Auzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Sadid lisaani nawil janaani safi amaani wazid baraay. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi ziar mbooleem téléspectateur yu télévision Futurs Médias, di leen ndokkeel ci weer wu tedd yi nga xam ni ci lañ nekk, di jiital ci nuyoo bi nag ak ziar bi ak ndokkeel bi Cheikh Seydil Muxtaar, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak mucc, moo njaboot Cheikhul Xadim gi yëpp. Di ci teg sëñ Muntaxa moom Cheikh Mamadou Bachir, di ko ndokkeel bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ni ñi ngi koy def ci njaareem, muy fulkul masoon gi nga xam ni bés bu nekk diggante tàkkusaan ak timis ñuy nafaraat téere Cheikhul Xadim boobu nga xam ni li ko ci sunu borom defal ci ay xéewal àddina bi yëpp xaj nañ ci, rawatina nag waa Sénégal. Di ko ñaanal baax sëñ Muntaxa ak njaboot Cheikh Mamadou Bachir yëpp, di ñaanal Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir, moom it liggéey bi nga xam ni moom la ko sëriñ bi teg ci loxoom, muy yor seen kàddu, yor lu bare ci liggéeyu Cheikhul Khadim gi, sunu borom defal ko ci lu kawe njortam. Di ñaanal njaboot Cheikh Abdoul Khadir gi yëpp, sëriñ Cheikh ak mbooleem njaboot gi. Di ñaanal jullit yëpp itam, tulux wu ci waaye mën a bokk rek, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ci Tiwaawan ak mbooleem njabootu Seydi El Hadji Malick, sëriñ Abdoul Aziz Al Amin mi yor kàddu gi, sunu sëriñ di sunu soppe sëñ Maodo Sy moom sëñ Abdoul Aziz Sy Dabakh ak mbooleem njaboot gi yëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Di ziar Thierno Bachir Tall ca Louga ak mbooleem njabootu Cheikh Omar gi nekk fii ci Ndakaaru ci njiitu Thierno Madani ak fu ñu fi mënti nekk ci sous région bi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Di jagleel nuyoo ak ziar nag sëriñ Cheikh Omar nga xam ni jombul sax dem gi mu demaloon sëriñ bi fee ca Richard Toll, daanu am lu ñu leen ci jukkil tuuti tuuti ci li nga xam ni moom la sëriñ Thierno Fall mi ñu nekk Louga yónnee. Di nuyu di ziar bu baax itam njabootu maam Abdoulaye Niass ca Kaolack gépp, rawaate na Léona Niassène, Alaaji Ibrahim ak njabootu maam Khalifa, njabootu Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim, sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass nekk ci bopp bi. Di jagleel nuyoo ak ziar itam imam ba sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, di ko ndokkeel moom it ci weer wu tedd wi. Di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ni ñi ngi koy def ci weer wi te këru diine gépp di ko def ci biir réew mi ak bitim réew. Di nuyu di ziar bu baax njabootu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani gi yëpp, rawatina njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh ji nekk ci réew mi ak bitim réew. Di jagleel nuyoo ak ziar Cheikh bu Mouhamed Kounta ak njaboot gi ca Ndiassane, dem ba Thiénaba ziar sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak mbooleem njabootu maam Amary Ndack Seck. Di ziar mbooleem ñi nga xam ni ñoo ŋànk diine ji ci réew mi, jagleel nuyoo ak ziar nag sëñ Abdoulahi Thiaw ak mbooleem njabootam. Di ndokkeel bu baax sëñ Cheikh Mbacke Laay ci xew-xew bu am solo bi nga xam ni démb mi ngi ko doon def, muy conférence su daara ji. Daara ji nga xam ni ni ñu koy waxee saa su nekk rek, daara ju am solo la, mag ak ndaw di fa xam lu seen diine. Sëñ Cheikh Mbacke Laay taxaw ci taxawaay bu am solo, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di jaarale ci moom sunu nuyoo sunu ziar ci xalifa bi ak mboolem njabootu maam Limaam. Di ziar kilifa diine fu ñu fi mënti nekk, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ba ca Madina Gunaas, waa kër sëñ Ahmad Dem ca Sokone, waa Jaamal, njabootu maam Abdoulaye Cissé, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Ñëw kees, njaboot gi nga xam ni ñooy waa kër sëñ Thierno Kandji ca Njaareem, ñoo Njaareem lañ nekk, waaye waa kër sëñ Ahmad Baro Njëgeen nga xam ni seen doomu seen mbokk yooyu nekk ci kees, ñu ngi ziar bu baax sëñ Muniru ak ñoom sëñ Daam. Waa Daabaay ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ñoom it di ziar bu baax ñi nga xam ni itam ñooy mbooleem jullit yi nga xam ni ñu ngi ñuy seetaan te amaana sax xëy na tënkuwunu ci turux, waaye di safoo seen télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci weer wi. Ñu nekk nag ci ñaareelu xaaj, bu fekkee dañ naan weeru koor ñetti xaaj la, ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe woon, fukki fan yu jëkk yi di yërmande sunu borom, ñëpp soxla ko. Ñu génn ci tàmbali fukki fan yi ci digg bi, di ci yaakaar bu baax njéggalu sunu borom, ñun ñëpp ñu soxla ko ba ni ñuy yeggee ci fukki fan yu mujj yi, fukki fan yii ñu toll.
Sëriñ bi daan ci def ay xasaayid yu bare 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 na sax xasaayid yoo xam ni shahru Ramadan la ko tënkee, waaye bokk na ci xasaayid yi nga xam ni daan na ko def ci fukki fan yii nga xam ne ci lañ toll, lu mel na yaa mukrima dayfi jaaran kaana awsaara yaa maaxyan an xadimin xablu awsaara. Buñ demee nag ba ci fukki fan yu mujj yi lay jël lu mel na xasaayid yaasal busharaateeg ak yooyu. Kon ñi ngi ndokkeelaat bu baax mboolem jullit yëpp, di leen indil nag seen xew-xewu diine ji neen ko baaxoo defee altine, talaata, àllarba, di ànd ak yéen. Ñu ànd ak rek ñi nga xam ne ñoo nekk ci régie ba, ànd ak Vieux Diouf mu indil nu benn ci woote yi nga xam ne waajal nañ leen ko tey jii ngir xew-xewu diine ji. Buñ ci jógee daanu ñëw itam ci xew-xew bu am solo boo xam ni sëñ Abdou Samad moom sëñ Modou Fati Xari defoon na ko, muy ziar bi nga xam ni at mu nekk dana am fii ci CICES. Xew-xew boobu daanu am lu ñu leen ci jukkil wan leen ko. Ni leen ko waxe woon léegi itam daan leen jukkil ci Richard Toll ziaru Thierno Bachir Tall ànd ak Cheikh Omar. Waaye balaa loolu yëpp di ñëw, ñu ñëw ci woote bu am solo boo xam ne suñu mbokk taalibe yi nekk Italie, bésu 20 fan ci weeru koor la Cheikh Ibrahima Fall ñëwoon ci Cheikhul Khadim. At mu nekk nag ñu koy màggal fii ci Sénégal, rawatina fu mel na Kaolack, Kees ak Touba ak dëkk yu bare bare. Waaye taalibe yi itam fédération Mame Cheikh Ibrahima Fall ga ci Italie it dañ koy def ci njiitu sëñ Saliou Ndiaye. Kon ñu di seetaan woote boobu dellusiwaat ci plateau bi incha allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Noo ngi ñaan Faal dellu ñaan Yàlla ñaan yépp nango.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax. Xam naa di leen fàttali waaye fàttewu leen, waaye ku gis jataay bi ak niñ ko ubbee da ngeen xam ne jàmbaar lislaam ja, góor yàlla ga, bisam ba dikk na, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu koy fàttali jullit yi ndax bis la boo xam ne bisub sant yàlla la, bisub ñaan la, bisu fàttaliku yàlla la. Ñu am ndigal nag ci ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla fi yàgg lool te wér, ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Mu jëlee ndigal ci Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, xalifa ki nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikhul Khadim, di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér. Ñu jot ndigal nag ci màggal bis boobu nga xam ne mooy bis bi lislaam amee ndam, waaye yoonu murid ci la amee ndam, muy bis bi nga xam ne ci la maam Cheikh Ibrahima Fall gisee ak sangam ba muy Cheikhul Khadim ca Mbacké Kajoor, tolloog 20 fan ci weeru koor. Bis boobu moo dikk, ñu koy fàttali mboolem jullit yi, di xam ne bis boobu kat bisub jullit yépp la, waaye du bisub Baay Faal yi lépp. Waaye képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, na nga xam ne bis boobu sa bis la, ndax bis la boo xam ne kat moo tax ñu jariñu ci Seexul Xadim, te moo wane kan mooy maam Cheikh Ibrahima, moo wane kan mooy Seexul Xadim. Kon bis boobu ñi ngi ci woo mbooleem jullit yépp. Bis bi nag ñi ngi ko amal ci la 11 luglio ci Torino, fi lañ ko war a ameele incha allah. Xam naa ne danañ joxe li nga xam ne mooy via bi, waaye Torino daal la 11 lañ ko war a ameele. Kon nag ñoo ngi toog ak ki nga xam ne mooy sunu jëwriñ di sëriñ Cheikh Ngounda mi nga xam ne mooy président d'honneur bi. Moom nag man mi nga xam ne man lañ teg ci bopp fédération bi muy Saliou Ndiaye, moom mooy jiital fédération Mame Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñoo ngi ci woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal l'islam ji yëpp nag, li tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, bàyyiwuñ genn kër, bàyyiwuñ fenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk jullit yi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci ne ci turam ak santam, di leen siyaara bu baax, di jiital ci siyaar bi Sëriñ Sidi Moxtaar, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Fi ñu jëmale suñu waxta suñu kàddu rek mooy woo mboolem bokk yi ñu bokkal nekk ci li goxub Italie bi lépp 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 ak Europe. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, rawatina nag Torino ak li wër Torino. Ñu xam ne bis bii nga xamante ne moom la ñu woote muy bisub maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu jël ko indi ko Touba Torino. Ñi ngi woo mboolem taalibe boo xamante ne bi yaa ngi nekk ci gox bi di Torino ak li ko wër ci liggéey bi, ndax liggéey bi buñ ne fédération maam Cheikh Ibrahima Fall ñooy ñëw Torino, waa Torino war na ñoo xam ne am na amaat nañ sas wu rëy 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 rëy. Sas yu mooy lan?
Taamu gi nga xam ne taamu na leen ba indi ko Torino, kon nan takkuwaat nekk benn te am pas-pas boo xamante ne bii mboolem ko fi dikk, boo dikkee la ngay seet si muy ak taalibe bi da nga koy fekk ci njekk ak teraanga. Ñuy woo ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, bàyyiwuñu kenn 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 kenn. Liggéey bi nag teg nañ ko nañ ko daan defee. Bañ tàmbalee na Torino lañ koy jagleel rek lañ tàmbalee woon waajtaay wi. Kon kenn ku ci nekk poste bañ la teg, ñi ngi ñaan maanaam nga sàmmonteeg moom ba lépp la nga xamante ne bii yelloo na ak bis bi nga def ko ca ba mat sëkk. Di soññee it ci wàllu alxuraan ji nañ ko daan soññee, mboolem koo xamante ne bi yaa ngi fi nga tàmbali njàngam alxuraan bi nëga ni ba buñ cay àggee lim ba nga indil ñu ko, ñu def ko addi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi yemal suñu kàddu foofu ba beneen incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaw kañ, jërëjëf Serigne Mouhamad Fadal Diatara, jërëjëf itam ki nga xam ni mooy Serigne Saliou Ndiaye nekk foofu ca Italie di waajal bés bu am solo bi nga xam ni moom la ñuy soññee nii, daan ci dellusiwaat. Ñu koy def fi nga xam ni mooy Torino ci réewum Italie, fédération Maam Cheikh Ibrahima Fall bi nekk bitim réew di ko woote di màggal 20 fan ci weeru koor yi nga xam ni moom la Maam Cheikh Ibrahima Fall daje woon ak Cheikhul Khadim ci Mbàkke Kajoor. Mbokk taalibe yi nekk Italie nag di def at mu nekk bu 20 fan ni dajewul ak gaaw itam gaaw ba ca sës ñu àndandoo juboo ci def ko ci benn gox ci Italie. Daan ci dellu siwaat incha allah. Waaye xam ngeen 20 fan weeru koor yooyu ni ma ko doon leeral léegi dañ koy bàggal ci bërëb yu baree bare, rawatina Kaolack, njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi nekk foofu, Kees ñu ngi koy fay màggal di ko màggal ci même fii ci Ndakaaru ñu bare dañ ko fi màggal, ndax bés la boo xam ni mën nañ ni ci la lu baree bare ci yoon wi ci la tàmbalee, ndax xam ngeen ni lu nit di jëriñoo ci taalibeem rek, lu sëriñ di jëriñee ci taalibeem ñi ngi ko royee ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Li tax taalibe itam mën a jëriñoo sëñ bi itam mi ngi ko royee ci Baabul Muridina maam Cheikh Ibrahima Fall. Yal na ko sunu borom doole fayal. 20 fan weeru koor itam bés bu mag a mag la ci njabootu sëñ Jéeri Waadaan, moom nga xam ni bi muy jaayanteeg Cheikhul Khadim booba gisagu ko, lu mu am mu tudde ko ko, bu dee góor bu dee jigéen mu tudde ko Soxna Jaara, ba te ñooñu am na leen lu jiitu mu xamanteeg Cheikhul Khadim. Moom it sëriñ bi ci boppam moo joxe woon ndigal muy màggal 20 fan ci weeru koor fi nga xam ni mooy Waadaan. Màggal googu nag sunu sëriñ di sunu nijaay sëriñ Bamba Sougou moom it mi ngi koy waajal baax a baax ak mboolem njabootu sëñ Jéeri Waadaan. Incha allah daan ci ñëw, def nañu appel bi, xam naa ni bu fekkee pare na fii ak émission bi di pare daan ko ci jàlle, bu dul loolu incha allah bu subaa daan ci dikkaat ak yéen. Di fàttali itam sunu bés bi nga xam ni bésu alxuraanul karim la, gannaaw bu ñu ndokkeelee sëñ Abdoulaye Dia ak waa Sénico ci xew-xew bi nga xam ni ànd nañ ko yendoo ko dund démb fi nga xam ni mooy Grand Théâtre, di concours national bi nga xam ni doon nañ ko def te fukki région ak ñeent yi nekk ci biir Sénégal àndandoo doon ko def. Mouhamed mi nga xam ni moom moo jël prix bu njëkk bi ñu jox ko ci 10 million, ñaareel ba ñu jox leen 5 million, ñetteel bi ñu jox ko 3 million. Loolu yëpp ñi ngi ñaan sunu borom dolli ko ci jàppale bu baax a baax sëñ Ablaye Dia moom ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi. Waaye ni ci jullit yi wuy see itam ñi ngi leen ciy sant bu baax a baax, rafet na lool niñ ci taxaw itam. Nga xam ni booy xayma démb Grand Théâtre lu ëpp 4000 nit ña nga fa, te xam ngeen ni saalu amphithéâtre Grand Théâtre bi rek toll gën ngaa bare 2000 nit lay faral di jël, waaye lu ni toll nekkoon na ci salle bi ngay jëkk ji bi bu jiitu bi nga xam ne ay chaise la ñu luye woon teg leen fa ak ay écran géant. Buñ ko xaymaa li ñëw démb Grand Théâtre bu matul 5000 itam jege na ko. Loolu yëpp nag di ndamu lislaam, ndax alxuraan waral na jaral jullit yi lu ëpp loolu. Nit ñi itam seen participation rafet nañ ko baax a baax, ndax sëñ Ablaye Dia wootewul woon pour nit ñi génne xaalis di joxe, waaye nag gannaaw alxuraan moom mooy sunu lépp, mooy lépp jullit yi, jaadu na nit ki bég daal di génne ci poosam terale ko alxuraan, teral ko ñuy jàng alxuraan ak di ko jàngale. Loolu buñ ko xaymaa ci li express ci li fa jot a génn ci xaalis ëpp na 10 million ak benn, lu bokkul ak leen fa génn ci ay ordinateur, ay tablette ak yu mel noonu, ak banque yi nga xam ni ubbil nañu sax compte ndongo daar yi nga xam ni bokkoon nañu ci concours bi. Loolu yëpp itam sëñ Ablaye wootewul woon pour nit ñi def loolu, waaye nag nit ñi wa feeñal nañ ci seen yéene bu baax a baax. Kon léegi ñu ñëwaat bu baax ci beneen bésu alxuraan karim boo xam ne suñu mbokk sëñ Ahmed Saloum Dieng moo koy woote fi nga xam ni mooy Kees. Moom it concours sous régional la, ndax ñi ngi ciy seenu ay ndongo yoo xam ne sax dañuy jógee ci yeneen dëkk yoo xam ne ñoo wër Sénégal. Bés boobu itam incha allah le 12 juillet lay doon fi nga xam ni mooy stade Lat Dior bu Kees. Daan ci ñëwaat mu gën a yaatu, ndax ren maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru Muxti moom la ko tuddee. Kon vie ñu ñëw ci sunu ñaareelu yëgle.
Ngir jëfe
Muy màggal gi nga xam ne Laylatul Xadar, njabootu sëñ Afe Bousso. Ñu ngi ci ziar bu baax sëñ Thierno xalifa bi, waaye di ziar nag rakam ji nga xam ni partenaire u groupe Futurs Médias la, di sëñ Sam Bousso bu New York, sëñ Sam Bousso établissement Maam Soxna Jaara. Ñu seetaan appelu Laylatul Xadar bu sëñ Afe Bousso.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, dellusiwaat nanu tey ci pàkk bu tedd bii nga xam ne ndigal ko sos, ndigal ko dundal ba mu agsi fii. Nu teewaat fi tey jii ngir jëfe ndigal lu bàyyi ko ci xalif général de Mouride, Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, yàlla na fi yàgg te wér. Jaar ci rakkam Serigne Abo Baraka Mbacke, xalifa Serigne Falilou mi digle woon bés bi, ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke, xalifa Serigne Abdou Khadir Mbacke, rakkam ju baax ji. Ñëw ci jëmm ji toog di jëwriñu kër Serigne Afiya Bousso, di Serigne Thierno Astawalo Bousso, ñëpp di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Ndigal li moo di bés bi nga xam ne Serigne Falilou Mbacke moo ko digle woon, wax ne nañ ko defee ci barab bii, wane ni ñu koy defee itam. Loolu nag moo dellu si waat tey, incha allahu taala. Bis bi ren mi nga war a doon talaata 26 ci koor gi, di dëppoog la 14 juillet 2015, fii ci barabu Serigne Afiya Bousso, Daarul Manaan, Bustaanul Arifina.
Ñu ngi leen fàtte bisu Sëriñ Afiya Bousso bi nga xam ne dañ ko daa taxawal fii ci da Bustaanul Arifina, muy ku baax ku fi tëdd, doonoon ku gëm Sëriñ Tuubaa te bëgg ko lool. Ñuy ñaan mu rafaatal nu ci bëgg googee, nu sax ji faw ba bañ koy fekke. Sëñ bi nag mi ngi koy gël ñëpp, daaru sëñ bi yëpp, Tuubaay sëñ bi yëpp, këri seex sépp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, rawatina nag njabootu sëñ Fallu ak njabootu sëñ Ibrahima gi nga xam ne ñoom ñoo moom bis bi, ñoo ko bokk ñoom. Nee na ñu ngi woo ñëpp, di seeni ñëpp.
Ci wàllu soxna yi itam nga xam ne wàllu googu lañ ci bokk ñun, li ko tàmbalee ci soxna Aminta Bousso ba ci soxna Jóob ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci diggante bi, nee na mi ngi leen di woo, di woo seenu njaboot ñoom ñëpp, di woo mbooleem ñi nga xam ne ñooy njabootu Sëriñ Modou sa nekkoon ci bopp njabootu Sëriñ Afe ak mboolem ñi ci aju ak ba ci ki nga xam ne moo ci mujj. Sëriñ Thierno nee na mi ngi woo ñëpp, tey séentu ñëpp, tey ñaani képp koo xam ne suñ borom dogal na nga teew ci, suñ borom faj seen aajo.
Niñ ko waxee, bis bi nag incha allah talaata 14 ci weeru juin, ci weeru juillet lay doon, fii ci Darul Manaan, ci Bustaanu Arifina, barabu Sëriñ Afi. Sëriñ bi naa ne mi ngi ko yëgal ñëpp, rawatina njabootu Sëriñ Fallu gi nga xam ne moom moo joxe woon ndigal li, waaye it ñi nga xam ne yàgg nañoo ànd ak moom taxaw ci bis bi, di ko ci jàpp ca di ci jàppale bu baax a baax, àndu ci ak moom, Sëriñ Abdou Fatah moom Sëriñ Amadou Fadal ak Sëriñ Abdul Karim ak Sëriñ Abibu moom Sëriñ Fallu ak Sëriñ Abo mi nga xam ne mooy seen kilifa ak Sëriñ Mourtala nga xam ne ñoom ñëpp dañoo yàgg ànd ak ñoom ci bis bi, ak njabootu Sëriñ Abdou Khadir gi nga xam ne ñoom ñëpp naka jekk ñooy ànd ak ñoom bis bi, Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdou Khadir di leen jiite ak mboolem njaboot gi, rawatina Sëriñ Basir moom Sëriñ Abdou Khadir nga xam ne naka jekk moom ñooy ànd ak bis bi. Nee na daal mi ngi ciy soññ ñëpp, di ci soññ mboolem njabootu kër gi, rawatina njabootu soxna Mariama Bousso mi nga xam ne moom ñoo bokk Sëriñ Afia cam nekk fi, ca mboolem njabootam gi yëpp nekk fi, ak njabootu soxna bu Sarif Bousso nga xam ne ginnaaw yàlla màggal gi bu agsee fi tey def na ci ay jéego yu rëy rëy, soxna Osu Mbàkke ñoom nekk fi, ak Sëriñ Moodu Mbàkke ak waa kër Sëriñ Abdou Salaam Mbàkke yëpp mi ngi leen ci woo di leen soññ. Njabootu soxna Jóob Bousso it mi ngi leen ci woo di leen soññ naka jëpp seen taxawaay ci bis bi, aji Asu Fay jiitu ko ak mboolem ay rakam, ak soxna Maam Fati Bousso nekk ci Dakar ak mboolem njabootam ñu ngi leen ci woo. Sëriñ Sam Bousso it nekk ci Amérique ak soxnaam soxna Njaxat Bousso, soxna Njaxat Jóob, naka jekk ñoom moom ñu naan ànd ci bis bi. Sëriñ Bousso bi Bousso ak Sëriñ Sam Bousso ñoom nekk ci France, ñoom it ñu ngi leen ci woo ak seeni soxna ak seen njaboot. Sëriñ Ilimaan Bousso ak sëriñ ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk Italie, ci sëriñ Issa Bousso ak ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo, ak sëriñ Bousso Bousso nekk ci Espagne ak sëriñ Fallou Bousso nekk ci Suisse. Nee na it mi ngi koy yégal président de la République Macky Sall mi nga xam ne mooy njiitu réew mi, ak premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne, ak Moustapha Cissé Lo di xaritam di wóllëreem, yàgg ko jàppale ci bis bi it, mi ngi ko ci woo bu baax di ko ci soññ. Di ko yëgal it ki nga xam ne xaritu boppam la naka jekk saa yu ne muy ànd ak moom bis bi, muy maître Madické Niang. Sëñ bi nee na mi ngi ko yëgal ci di ko ci soññ. Di ko yëgal it Pape Diop mi nga xam ne mooy président bokk gis-gis, di ko ci soññ it, di ko ci woo. Di ko yëgal it sëriñ Abo Sall bu Gédé nekk Dakar ci Pikine, nekk ànd ak bis bi ci sëriñ bi, sëriñ neen mi ngi ko ci woo. Sëriñ Abo Sall it bu Alaaji sëriñ Sall nekk conseil spécial ci primature, sëriñ bi nee na mi ngi ko ci woo di ko yëgal. Bis bi nag incha allah suñu xëyee daañu jàng alxuraan, jàng xasida, def ay salaatu ala nabi ba ngoon jot. Bu ñu demee ba ñu naafila ba noppi, ginnaaw gee ci la ñuy daje ak waxtaan ak kilifa yi diine yi ak.
Ak mbokk yi ak ndaw yi fi yabal yëpp danañu fanaanee jàng alxuraan ak xasida ak durus ci biir jumaa ji, ak kuréelu yëkkati yi danañ fanaanee jàng alxuraan ci biir baas bi. Sëriñ Bara Bousso mi ngi koy soññ mboolem jàngkat yi. Di ko yëgalit gouverneur bu région de Diourbel Mamadou Ibrahima Lo, ak préfet bu département bu Mbacké, ak sous préfet bu Ndaam, président ak maire Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy maire Touba bi naka jekk mu yàgg ànd ak ñoom ci bis bi. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal di ko ci woo. Docteur Moustapha Souran it naka jekk daan ànd ak ñun ci bis bi, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal, ak chef de village bu Touba sëriñ Abdoulaye Jaxate, ak mboolem daayira yi, daayira wilaya, daayira Sikrula bi nekk Darou Manaan, daayira Muxaddamatul Xidma, ak daayira bi nga xam ne moo ji moo bokk sëtu mag ñi di Touba li Habdul Murid. Sëriñ bi daal nee na bàyyiwul kenn, mi ngi woo ñëpp.
Suñuy kàddu ñu ngi koy jëmale di wax ci turu fondation Dialibatoul.
Jërëjëf njabootu sëñ Thierno Bousso, sëñ Modou ngi noonu, doomu sëñ Cheikh Bousso. Ñoom ñëpp incha allah daañu dellu siwaat ci nu mu gën a yaatoo ci woote bi di wooteek laylatul xadri bi nga xam ni daan ko def incha allah fi nga xam ni mooy Touba le 14 ci njabootu sëriñ Afia Bousso gi yëpp, te ndigalu sëriñ bi la woon. Kon bi gannaaw loolu, balaa ñuy ñëwaat ci beneen yëgle, balaa ñuy delluwaat Italie ci beneen yëgle, ñu santaat bu baax sëñ Abdou Samad Mbacké moom Cheikh Abou Madiane Chouaïbou, nga xam ni démb indi na fa kaamilu barkeelu boo xam ni kaamil bu yéeme la, ndax kaamil bu ñu bind ci benn bëccëg la, bind ko Touba. Nga xam ni loolu dañ ko daan dégg Cheikhul Khadim digganteem ak alxuraan, tax na jamono ju nekk da daan natt boppam ci alxuraanul karim. Am bés boo xam ni dafa bindulu kaamil ci benn bés ci njaareem. Te xam ngeen ni am na kaamil boo xam ni ci 3 fan bi weer wi xëytal weer wi la ni woon la woote woo genn askan, nga xam ni mooy askan sëñ ma Banji Njaay googu, nga xam ni ni leen jox leen këyit ak daa ni leen bu ma kenn ni weer wi feeñ na te newu leen ma kaamil baa ngi nii. Nga xam ni loolu doyoon na kéemaan, ndax ba alxuraan wàcceeg léegi loolu mësul woon am. Waaye bi gënoon yéeme nag moom mooy kaamil boo xam ni julli fajar ba noppi woo mbooloo jox leen këyit ni leen bu kenn noddu timis te newu leen ma kaamil baa ngi nii. Loolu nag sëñ bi defoon na ko, njabootam itam ak seen pas-pas ak li ko yàlla defal ci alxuraan, jox gi mu ko ko jox te jox gi di dëgg ak jàppandal yi mu ko ci defal, tax na tey jii li nekk Touba ci daara alxuraan kenn xamul na mu toll. Loolu feeñaanda ba màggal gii weesu ñu dajale 120 ndongo yoo xam ne ku nekk nisif nga bind, nga xam ni ñaari ndongo yu nekk bind nañu benn isib ci alxuraanul karim. Bi ñu laata noddu timis kaamil boobu noppi na. Kaamil boobu démb itam ñëw na Grand Théâtre ci njàppandalu sëñ Abdou Samad ibnu Cheikh Abou Madiane Chouaïbou ak tout tànk boo xam ni bokkoon na ci ñu bind kaamil alxuraan boobu, nga xam ni yàlla dogalul ci moom mu mën a dégg, mënul dégg, mënul wax, waaye mokkal na alxuraan ci bind ba fi mu toll nii mën na toog bind kaamil ba mu jeex. Kooku moom it démb ñëwoon na ci jataay bi, muy lu am solo loo xam ni sëñ Abdou Samad ñi ngi ko ciy sant bu baax a baax. Di sant bu baax itam sëñ Ahmadou Badawi, nga xam ne moom it teewaay bu rafet bi nga xam teew na ko démb, sëñ Modou Mahfous, kàddu yi am solo yi nga xam ni yëkkati na ko fa, nga xam ni ndamal l'islam gépp la. Di sant bu baax sëñ Modou Mbacké si nga xam ne jamono ji nekk mi ngi ànd ak ñun émission bi, di ko ziar ak njabootu sëñ Malick Bassine si gi yëpp ak mboolem waa Touba yi nga xam ni sëñ Abo Mbacké ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, sëñ Abo moom sëñ Fallou Assa Dieye ak doomu nijaayam sëñ Abo Sall wala doomu bàjjanam, moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Di ziar njabootu Cheikh Sidil Mokhtar, sëñ Cheikhouna di sëtu sëriñ bi, sëñ Abibou Diop moom it di sëtu sëriñ bi yor kër gi fii ci Ndakaaru, jamono ju nekk di ànd ak ñun ci li nga xam ni mooy seen émission xew-xewu diine ji. Di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Di nuyu waa Grèce, sëñ Maas, sëñ Naas Ñang ak soxnaam soxna Marème Gaye, jamono ju nekk ñi ngi ànd ak ñun ci émission bi nga xam ni mooy xew-xewu diine ji ak seen Télévision Futurs Médias. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Grèce, di nuyu waa Italie, sunu jëwriñ sëñ Abdou Khadir Gueye, sëñ Fallou Mbacké imam ca Brescia ak mboolem waa Brescia, sëñ Cheikh Ñang ak mboolem waa jamee bi yëpp. Di nuyu mboolem kuréel yi nga xam ni nekk nañu bitim réew, waa France, waa Amérique, fàttewuñu kenn. Kon vie ñu dem Italie, dem Massa Carrara, ànd ak mbokk taalibe yi bis boobu nga xam ne ñu ngi koy waajal di fàttaliku bi Cheikh Mohamad Fadal jógee Màkka en 1928, 28 la dem Màkka mottali sëñ Touba yéeneem googu nga xam ni moo doon dem ziyaare ji Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, àndoon ak maam Cheikh Anta borom gaawaan, àndoon ak ki nga xam ni itam mooy sëñ Mbàkke Bousso ak ñoom Baye Mayoro Fall. Woote boobu nag moom lañ leen bëgg dégtal, ndax waa Massa dañu amoon ndigal ci Cheikh Mohamad Lamine Bara, Alaaji Bara, at mu nekk ñuy def 4 juillet fàttaliku ñibbi si sëñ Fallou Mbacké 1928, 4 juillet 1928, gannaaw bi mu jógee Màkka. Ñu seetaan woote boobu.
Yaa muxrijan abdaka za min ummati.
Bu ngeen déggee kàddu yooyu, jàkkaarloo ak mbooloo mi ngeen jàkkaarloo, war a xam ne xew-xew bu rëy bi daan xew fii ci Touba Massa Carrara jub si den, muy bis bi nga xam ni ci la Alhaaji Cheikh Modou Fadilou Mbacké jóge woon Makkatal Mukarrama ñibbi si Touba al Mahrousa, mu tombe woon nag ak le 4 juillet 1928. Bis boobu la ñuy màggal fii ci Massa Carrara.
Di ko amal 4 fan ci weeru juillet ci ndigalal doomam ji baax ji di Sëñ Abo Mbacké Fallilu. Bés bi nag dañ ci yendoo jàng Alxuraan karim ak xasida, di ci ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg, maam Cheikh Modou Bamba, Yàlla na ko sunu borom fayal.
Nu ciy jiital ci yëgle bi nag mbokki Sëñ Tuubaa yi nga xay si mooy njabootam gi ne ci réew mi, di ci teg mbokki jullit yi nga xam ne si noo bokk séq Toskaana ci njiitul Alaaji Mademba Kanté mi jiite Toskaana gépp, muy 13 daayira. Di ko yëgalit Sëñ Fàllu Mbàkke mi nga xam ne si mooy suñ kilifa fii ci Toskaana.
Ñi nekk ci Italie ak li ko wër, di ko yëgal mbooleem daayira Maam Jaara yi, di rafetlu seen teew, di soññit sama moroomu jigéen yi ma ko bokkal ci waañ wa ca njiit ga doon aji gër mi. Ma di leen soññ ñu takku defe ka nan ka daan defe, teeru gan ñi, teral gan ñi, teel ba teera pare xéewal yi, pare solu dem ca saal ba taataal yu baax yan fay jooxe.
Nun nag li ñuy fàttali mooy bis bi nga xam ne mooy 4 juillet, nga xam ne ci la Serigne Mouhamadou Fallilou Mbacke xëyoon Sénégal dem Makka, te Cheikh Abo Mbacke wax ne nan ko màggal fii ci Touba Massa. Loolu Cheikh Mouhamadul Amin Baaram moom lañ ko jëkk àndal. Moo tax tey jii nuy woote bis bi nga xam ni bisub sëñ Fallou la, waaye bisub sëñ Fallou nag bisub waa kër sëñ Touba gépp la, te Cheikh Mouhamadou Moustapha ba Cheikh Mouhamadou Mourtala ñëpp a ko bokk, ndax waa kër sëñ Touba yëpp benn lañu.
Yemale wuñ ko nag ci ñi nekk ci bitim réew rek, fu waaye di dégg sunu kàddu rek, foo nekk ci kaw suuf rek te nga mën a jàng alquran, mbaa nga mën koo jàngalu, mbaa nga mën a jàng xasida, mbaa nga mën a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi la ci woo. Su Yàlla dogalee nag nga nekk ci réew mi, rawatina nga nekk ci tund bi, su boobaa jàppal ne soo fa ñëwut, soo fa ñëwut dara du ca dox. Kon ñu ngi ci woo suñu mbokk ñi nga xam ne Yàlla dogal nañ dana am ñu mu fekk ci biir réew mi, ñoom lañ jiital ci woote bi, ndax bis bi noo ko moom, ndax mbirum Serigne Touba la, waaye day loo xam ne dañ ci Cheikh Modou Fadal la jaare, te kenn ku ci nekk am na loo xam ne dox na sa diggante ak Cheikh Modou Fadal. Kon nag bul na ci kër gi laa bokk wala ci kër gaa laa bokk, mbir mi Serigne Touba ko moom, te Serigne Touba la ñuy wooteel. Kon nag képp ku yaakaar Serigne Touba rek te Yàlla mën loola ko, te nga nekk ci réew mi wala nga nekk ci bitim réew sax, te Yàlla dogal nga mën a ñëw, ndax jar na jóge feneen fu bokkut fii ci réew mi sax ngir ñëw.
Wallaay jar na jóge fu nekk ñëw ca. Jërëjëf Sëñ Saliou Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Sëñ Saliou moom mooy jiite liggéey boobu, mi ngi feggoog sëñ Mara Touré moom it mi daanal kàddoom léegi, ak suñu jëw ñi nekk foofu ca Massa Carrara, ñoom sëñ Lamine Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen di soññu taalibe yëpp itam ñu waajal bés boobu, ndax bésu tawféex la, bésu xéewal la. Mbokk yi, ñu ngi nuyuwaat bu baax, di sant ki nga xam ni mooy sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Daam Marema Daam. Sëñ Fallou Mbacke ñu gën koo xam ci transitaire, ci taxawaay bu am solo, rawaate na xew-xew bi nga xam ni démb jigéenam di soxna May doon na ko amal ci Touba, nga xam ne Yàlla dafa dogal ay cëram mu nekk handicapé, waaye nag alhamdulilah ba loolu doonul ci ñoom gàllankoor ba ñu am mbooloo moo xam ne jege na 200 nit. Démb nag ñu daje ci Daaru Xuddoos, dajale fa ay ndimbal yu bare bare, di ko dimbalante seen biir, waaye di ko dimbale sax ñeneen ñoo xam ne dañoo néew doole. Incha Allah jombul daan ci ñëw ci sunu yeneen jataay, xew-xew bu am solo boobu. Xam ngeen itam barki démb soxna maam Xari Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Cheikh Mouhamadou Bachir, Yàlla dogal itam muy député à l'Assemblée nationale, moom it association bi nga xam ne jiite na ko, barki démb daje nanu mbaarum Daaru Xuddoos, def fa ay ndimbal yu baree bare ci weeru koor gi, jëmale ko ci askan wi, rawaate ne ñi nga xam ne dañoo néew doole. Ñoom it seen jataay boobu ñi ngi koy rafetlu, di leen ci ndokkeel bu baax a baax. Soxna Musli Sall moom it jiite nekk ci Organisation bi nga xam ni mu ñooy Munawwirul Bunyaan, Cheikh Sidi Mokhtar jox leen tur woowu, di ay sëtu Sëñ Tuubaa, ñoom it démb indi ay ndogu yu bare bare fi nga xam ni mooy Masaalikul Jinaan. Moom it ñu ngi leen di sant ci liggéey boobu bu baax a baax, di leen ci jaajëfal, di leen ci ndokkeel. Image yi incha allah ci chaîne télévision Futurs Médias dana ci ñëw ak ndog yi nga xam ni sax yóbbu woon nañ ko fi nga xam ni mooy Touba ci keroog bi nga xamee ni nekk nañu ci premier jour weeru koor gi. Daanu ñëw itam incha allah ci ndogu suñu mbokku njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ni leen ko digge woon. Yooyu yëpp daan ci ñëw ci sunu yeneen jataay. Di sant bu baax itam sëriñ Cheikhouna Mbacké moom sëñ Abdou Mbacké Rudis, moom it ci taxawaayam ak jàpp gi nga xam ne jàpp na ko groupe Futurs Médias, di ko jàppale jànkatu xasaay di ak ñiy waxtaan ci sëñ Touba saa su nekk ay teraanga yu yaatoo yaatu. Barki démb rek ci këram gi nga xam ni moo nekk fii sëñ Cheikhouna. Noonu la ñuy sant itam ki nga xam ni mooy sëñ Martin Ndiaye, moom it di kenn ci borom kër gi, kenn ci président directeur général Youssou Ndour, moom it ci taxawaay bi ak teraanga yi nga xam ni ñi ngi koy def boobaak léegi ci weeru tedd wi nga xam ne nekk mooy weeru koor. Di ko sant, di sant soxnaam ak ñoom sëñ Yunus, ñoom ñëpp ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kon mbokk yi, ñu ñëw ci ànd ak yéen dem CICES boo xam ni jamono yee ca gannaaw sëñ Abdou Samad moom sëñ Modou Fati Khary ak mbooloom daayiraam fédération bi nga xam ni ñooy xaatibatul munajat, at mu nekk ñu woote ziar bu mag a mag fi nga xam ni bu njëkk dañ ko daan def ci ay koñ, daan ko def ci mbedd. Léegi nag xajatul foofu yëpp, ñu koy woote fii ci CICES Foire internationale bu Dakar. Jamono yee ca gannaaw seen télévision Futurs Médias àndoon na ak yéen ci waajtaay wi, ànd ak yéen ci xew-xew bi. Ñu jukki dara ci xew-xew balaa ñu ciy ñëw ak yéen nag ci ñëwaay bu ñëw bu yaatu. Xew-xew boobu nag moom moo nekk nii, sëñ Abdou Samad moom ngeen seen noonu jamono yi nga xam ni mi ngi gàttandu mbooleem waa fédération bi ak mbokk taalibe, mbokk jullit yi nga xam ni ñëwoon nañu ci li nga xam ni mooy ziar général bi am at mu nekk ci CICES. Kon Vieux Diouf, ñu barkeelu ci tuuti soog a dellu siwaat ci jotaay bi.
Ay damba ku dee ti fab xaalis di sànni ñay laaj, di boole ay kaamil di rangoy gàllaaj. Ku dee ti fab xaalis di sànni ñay laaj, di boole ay kaamil di rangoy gàllaaj. Yelloon te yow nga ba wi Seex Masamba jooyi Jurbel jooy na mook bayam ba.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi am mbégte di dellusiwaat di leen indil bis bu màgg, bisub xam-xam, bisub lislaam, bisub ziyaara, di septième édition ziyaara annuelle fédération des daïra Xaatimatul Munajat ci njiital Sëriñ Abdou Samad Mbacke moom Cheikh Modou Fati Khary, ñu doon ko amal dimanche 19 avril 2015 ca CICES.
Bés bi de day benn bés boo xam ne sunu benn mbokkum daara muy sëriñ Abdou Samad moo ko woote, doomu sëriñ Modou Fati Khary, bokk ci ñi mag ñi yar te dégg jamonoy tey. Yàlla def mu taxawe ñaari tànk yépp, tànkub liy defar àdduna ak tànkub liy defar ëllëg. Moo waral bu ñu woowee ci bés bi ñun ñëpp nu sawar ci fekk si ko fii ci barab bi, bokk ak moom bés bi, bokk ak moom kàddu yi, bokk ak moom orientation yi.
Ren nag di woon septième édition bi, sëriñ bi placé woon ko sous le haut patronage de son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal. Waaye tamit nag parrainé ko ki nga xamante ni mooy monsieur Moustapha Cissé Lo, di vice-président bu Assemblée nationale bu Sénégal. Bis bi nag di bis boo xamante ni door nañ ko ci jàng alquranul karim ak xasida, fàttaliku liggéeyu mag ñu baax.
Te avant ñu bis bi sax, sëñ bi joxe woon na ndigal ñu ba kaamil yi ñu yaatal ko bu baax a baax a baax. Kon lu fi ñaan rek yal nay xéewal ci réew mi ak ci sous région bi ba ci monde entier. Kon loolu yi mooy soleil bis bi.
Mboolem kilifa diine yi nga xamante ñoo nekk ci réew mi, mboolem boroom xam-xam yi, mboolem daayira yi, ñëpp àndandoo teew si fekke si ziyaara bu mag boobu nga xamante ni fédération daayira mu xaatimatu munaajaat yi ñoo ko doon amal ca CICES. Kon nag dañuy daal di dugg rek ci programme bi, déglu alquranul karim.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Jibril Ndaw ak sëñ Mbacke Mbodj bi nga xam ni moo ñu jàppale bu baax ci élément bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di santaat ak tey ziyaarewaat bu baax sëñ Abdou Samad moom sëñ Modou Fati Xari. Xam ngeen ni itam ñi ngi waajal Laytu Xadar Daaru Karim. Xew-xew baa ngi noonu, gis ngeen noonu jamono yee la sëñ Ndiogu Afe doon def moom it yëngatoom fi nga xam ni mooy CICES, ci bés bi nga xam ni ziar général la woon fédération daayira yi nga xam ni ñooy Xaatimatul Munajat, nga xam ni téere boobu moom la Serigne Touba mujj bind, wax ni mooy deeyaaleem bu mujj ak sunu borom subhanahu wa taala. Kon bi léegi ñu ñëw nag gannaaw bu ñu jógee CICES, balaa ñuy dem fi nga xam ni mooy Richard Toll, dañuy ziaraat bu baax Thierno Bachir Tall, ziar doomam ju baax ji ki nga xam ni mooy Cheikh Oumar, nga xam barki démb rek la ànd ak sëriñ bi jógee fi nga xam ni mooy Alwaar, fi nga xam ni fa la Yàlla dogalee Cheikh Oumar gane fa àddina, te sëriñ Thierno Bachir di ko dekkalaat bu baax a baax, di fa liggéey ay bërëb, jumaa ja daanaka noppi na, bërëb ay bërëb bu dal yaag yooyu yëpp, di def fa ay pàkk itam ngir képp koo xam ne jullit nga te am yéene dëkk ci dëkk bu tedd boobu, nga xam ni jëmm ju baax, jëmm ju tedd, doonoon pionnier ci l'islam, nga xam ni l'islaamu Sénégal gi faaw lu fi waay mën a def rek, ki nga xam ni mooy Cheikh Oumar dina ci am wàll, ndax Yàlla li mu ci jaarale ci moom, nga xam ni sunu ñu baax ñi nu am ñëpp bokk na ci ñi nga xam ne joxoñ na leen. Bu ngeen fàttalikoo bi muy ñëw Mbàkke di seeti sëñ Mor Anta Sali, booba leeru Tuubaa gi la doon wër, ñu xamal ko ni que foofu la, ba ni mu gisee Soxna Jaara daal di xam ni kii kat ki nga xam ni dana jaar ci moom, leer gi muy gii jaar ci moom, àddina bi yëpp daan nga xam ni mooy Cheikhul Khadim, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Kooku nag léegi la ñuy ànd ak sëtam bi dem Richard Toll, gis ngeen ko noonu, muy ziar général bi nga xam ni at mu nekk mu am fii ci Richard Toll. Ñu àndoon ko ak Thierno Fall ki nga xam ni moo ñu nekkal ca Louga, ñu seetaan élément bi vieux dellu siwaat.
Nga nanta borom jihaad ji, man sopp naa la Omaro, man way naa.
Wallaay Omaro, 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 man way naa la.
Suñu maam Cheikh Omar mooy maami Cerno Bachir, moom la tuddee Cheikh Tall sama xarit.
Man way naa la Omaro, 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 man way naa la.
Sénégal xam nañu la, Amerika xam nañu la, adduna bi umpule wuñu la, yow Omaro, man way naa.
Wallaay Omaro, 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 man way naa la.
Ko tuddee maam Cheikh talibem yaa nga nanta borom jihaad ji, man sopp naa la Omaro.
Omar, Man way naa la Omaro, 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 man way naa la.
Seeti naa Cerno Bachir, teral na ma, ñaanal na ma, bàyyi Cheikh Tall, man sopp naa la
Omaro, man way naa la Omaro, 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 man way naa la.
Seeti naa Cerno Bachir, teral na ma, ñaanal na ma, bàyyi Cheikh Tall, man sopp naa la
Omaro. Man way naa la Omaro, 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 man way naa la.
Waa Fuuta xam nañu la, Bandiagara xam nañu la, waa Tamba xam nañu la, yow
Omaro, way naa la Omaro, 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 man way naa la.
Abu diini wa taqwa, axu sidqi wal huda, walam yarda ma laysa Ali al muradiya.
Wallaay Omaro, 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 man way naa la.
Yuhaawirun aqtaaru Fuutan wa Bambaran. Serigne Babacar Sy nee na maam Cheikh Omar yudaawi bidaa shiriki
lillahi.
Kadi needi ñu maye yar ak teggin. Dokken kadi needi. So ceerno o yii en, o yettiima ɗo e nder galle he, o wii en nganndu fof gasi. Sëriñ bi bu Yàlla defee mu yegg si fii ci kër gi, toogandoo ak ñun, nañu xam lépp lu nu façon ak li ñu bëggoon jeex na. Ku joxe tottondirɗo e makko junngo ak ku joxewul loxo yëpp, o wi fof so renndi yii ceerno o, yo on nganndu haaju o fof timmi. Ɗum noon wonaa juuɗe ɗe woni huunde nde, ko yiɗde nde e ɓernde nde, ɗum woni huunde nde. Ɗum noon Seydil Imam wi ñun ñëpp, su fekkee dëgg la ci ñun, so tawi ko goonga e men, ma kaalen jolfe, sabu won wonɓe ɗo ɓe nanata pulaar, te ko huunde he njeya. O wi so tawi nganndanɗaa hoore ma huunde ummaniima, o wi yo en ndokku heen neeji, nañ ci maye yar ak teggin. Loolu mooy li am fulla ak fayida, ko ɗum woodi fulla e fayida. Ne ko njiɗɗa neɗɗo o ko fof, loo bëgg nit ki, bëgg nit ki. Boo mayewul yar ak teggin, a hokkaani needi. O wi yidde nde alaa ɗoon, cofeel bi jëriñul dara. O wi ɗum noon enen fof yo en mbaɗ dal, ndeeƴen, kettoɗen. Haalooɓe caggal ɓe ne yo ndeƴƴu. Joom haala ari. Kala jogiiɗo haala yo moftu haala mum. Joom haala ari. Cheikh Oumar so ari e nder Fuutankooɓe, e nder juulɓe, haala gasi. O wi ɗum noon Seydil Imam wi, o wi Ceerno Cheikh Oumar Mouhamadoul Bachirou Mountaga Daha Cheikh Alhaji Oumar. O wi banndiraaɓe juulɓe ne calminma. Aɓe mbiima bisimilla. O wi kono kadi ya anndu ɗo ko aan bismotooɗo. A nee na ñëpp ñu ngi lay nuyu di la dalal, waaye fii yaa fii dalal, ndax li sa papa wax, yéenay borom mbir mi, onon ngoni joom en huunde nde. Ɗum noon emin mbima bisimilla, ñu ngi lay wax bisimilla. Ci turu daayira yi nga xam ne yaa ko tuddoon ci Louga, muy Safinatu Saada.
Jërëjëf, ki nga xam ni mooy Cheikh Omar Tall, Idrissa mi nga xam ni mi ngi jottali. Idrissa baax lool, mën a jàng lool, moom it neex baat lool, di jottali noonu ki nga xam ni mooy sunu bunt ci Thierno Bachir Tall di Cheikh Omar, moom it di ko ñaanal bu baax nii mu tege tànkam taxawu waajuram wi, Yàlla defal ko ci lu kawe njort, Yàlla yàggal fi waajuram wu tedd wi, yàggal nu fi ñun ñëpp. Ñi ngi waajal, xam ngeen ni Laylatul Xadar gi moom it incha Allah le 14 lay doon fi nga xam ni mooy Caar Pël ca Louga. At mu nekk seen télévision Futurs Médias di ci ànd ak yéen. Di leen yëgal itam bés bi nga xam ni sunu conférence la HLM 5, Vieux Diouf, maa ngi la koy yëgal baax a baax. Association bi nga xam ni mooy les frères et sœurs musulmans des HLM. Kon génnuloo ci Vieux, sama waa kër ñi ngi koy woote foofu ci sunu buntu kër, sunu carré boobu. Incha Allah gaaw bii lay jëm, gaaw bii lay doon incha Allah. Sunu xarit di sunu mbokk daara Serigne Jabel Koyaate, maa ngi koy yëgal Alaaji Makumba Aan moom itam. Incha Allah moom mooy def conférence bi, ñu ngi koy yëgal ñëpp samedi incha Allah 10 waxtu ci suba la conférence boobu di door. Daan ci dellu siwaat ak yéen bu baax a baax. Alaaji Ndoy Baan léegi la fi génne, ñëw na ba fii ci studio bi, yóbbante ma nuyoo ni ma nag foog nga tuddaat sama sëriñ. Ma ni ko man saa yu ma ubbee danaa ziyaare Cheikh Mamadou Bachir ndax sunu sëriñ la. Mu ni ma man it foog nga ziyaaral ma sama wàll, ba ñu ngi feddaliwaat sunu nuyoo ak sunu ziyaar ci turu Ndoy Baan, di ziyaare bu baax Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak mucc. Mami itam mi nga xam ni moom la bokkal liggéey bi, ñu bokk liggéey bi fii, xam ngeen ni at mu nekk dana am bés boo xam ni da koy jagleel waa Camp Pénal. Bés boobu incha Allah ñi ngi koy waajal moom it fan yee la jombul bu subaa mami dana ñëw wéttali ma fii ci plateau bi, ñu waxtaane taxawaay boobu nga xam ni mi ngi koy amal fi nga xam ni mooy Camp Pénal ci sunu mbokk yooyu nga xam ni Yàlla dafa dogal nattu boobu ci ñoom. Xam ngeen ni kër Aram jàppale itam ñoom it at mu nekk ñi ngi koy waajal, ñoom libaas ñi ngi waajal loolu moom it bés la boo xam ni itam bésu groupe Futurs Médias la. Waxtaankat yeeg waa personnel bi ñu bare dañ fay dem ànd ak ñoom jàppale leen itam ci lu ñu mën ci wàllu la ñuy xewloo foofu, ndog yaak yooyu yëpp. Loolu itam ñu ngi koy waajal baax ak ki nga xam ni mooy Serigne Libaas ak waa kër Aram jàppale yëpp. Mel na ni Alaaji Makumba Aan jekk na, ñëw na, ñu ngi koy ziar, di ko ndokkeel, di ko masawu coono itam. Bërki démb xam ngeen ni ñoo nekkandoo woon fi nga xam ni mooy Grand Théâtre, muy ndamul lislaam, mu jóge fa am conférence bu mu doon defi Mbuur.
Alaaji Démb it yaakaar naa ni yaa ngi woon ci ay conférence, terewul itam xëy nga suba def li nga xam ne mooy l'islam ak jamono ji.
Wallaay sëñ Jili, ginnaaw bi ma la nuyoo, maa ngi lay ziyaara bu baax a baax, di am mbégte ci yow, di la ñaanal yal na Yàlla gën la barkeel.
Amiin.
Di ndokkeel nag ab sa waa Sédiko yëpp, di ndokkeel association bu mag boobu la.
Wallaay, Alaaji Abdoulaye Dia.
Alquran, Alaaji Abdoulaye Dia, waaye Alaaji Tayiru Fall mi nga xam ne mooy président daaray Alquran yi ci réew mi. Moom itam ziyaar ko, ndokkeel ko, yow itam ndokkeel groupe Futurs Médias ak taxawaay ba ñu am Grand Théâtre démb. Fa lañ fa bàyyi ko nag, bàyyi la fa yàgg Oustaz Assane, ñu départ dem Mbour, fekki woon waa soppe Seydina Mohamed yooyu la ca Médine. Jóge fa.
Démb foo waxtaane?
Démb maa ngi woon, démb la woon sëñ Jili, yow sëñ Jili ko.
Waaw, démb la woon. Ah, koor gaa ngi may bëgg kii nag. Démb la woon, waaw, démb la woon Mbour, waaw.
Sëñ Mara Fall bu la déggee dina la kii ah.
May nga Vieux Diouf lu mu wax tey nag moom.
Waaw, bi ma jugee Mbour nag, xam nga ca la waa soppe nabi yooyu, waa soppe Seydina Mohamed ya, waa Médine. Ala Jili muy jigéen ñu am pas-pas, di jigéen ñoo xam ne ànd kook Maam Mor Samb ak sama ñoom di jaay Mansour Ka, ñu def conférence bu mag, tabaarakallaahu. Ca laa fa jógee nag, bii dog di jot mi ngi ma fekk maa ngi ca Petit Mbaaw, sama kër xarit boobule Hadj Malick Diop. Maak Abdoulaziz Mbaye fa lañ ndogoo, nekk fa waxtaan fa ci guddi gi. Sëñ Jili, yaakaar naa bi may tëdd 3 heures jot na.
Te terewul def si nga def si nga suba si ñëpp gis nañ la yaa Chérif.
Bi 5 heures jotee ñëw naa def fi, def ci l'islam ak jamono ji.
Macha Allah.
Ànd koog Chérif Ibrahim ak Hadj Malick Dieng. Yaakaar naa réew mi nu ngi koy bëggee bu baax a baax ñang.
Bu baax bu baax, jërëjëf, yàlla neen sunu borom doolee taxaw bu baax.
Jërëjëf ñang.
Ndax moom liggéeyal l'islam la, jihaad la.
Wallaahi wallaahi.
Te sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni ñi gën ci ñoom ñi nga xam ne ñoo leen wuutu mooy borom xam-xam yi, te bokk nga ci ñooñu.
Jërëjëf.
Kon nag mission bi nga xam ko daf cee baax loolu, ndax Yàlla mën na la ci boole te doo ko xamee noonu. Kon yow ni nga ko xamee, Yàlla na sunu borom doolee defal tawfeex bu baax a baax.
Amiin.
Tey nag yaakaar naa ni seetu Ramadan bi di nga joxe ay ndogu.
Munul ñàkk.
Di nga joxe suukaru koor.
Dinaa joxe suukaru koor tey sëñ ji, naa joxe ceeb, naa joxe meew, naa joxe tàndarma, naa joxe diwlin ak yeneen ak yeneen, ak yeneen ak yeneen, ndax gaa yi nag nee naa leen nañ ciy boole xaalis. Xam nga man sama bos day ànd xaalis.
Waaw.
Ndax koo jox ceeb ak diwlin war nga koo jox.
Wax naa ko madame Sarr ndax paas bi dafa metti.
Waaw, paas bi dafa metti. Moo tax tey insha Allahu taala pose li may posé insha Allah ci Seydina Muhammad, ku ko xam ma gën laa duubalal la ma la waroon a jox.
Macha Allah.
Ak soppay Seydina Muhammad yi ne bitim réew, ne ci biir réew bi, bëgg Seydina Muhammad, nga xam ne yàkkamti wunu lu dul loo leen laaj ci Rasulullah ñu gaaw tontu la. Ñoom itam danañ dugg, danañ woote, maa ngi leen di xaar léegi insha Allahu taala.
Jërëjëf Alaaji Makumbaan. Xam ngeen ni àjjuma itam nekkoon na fi nga xam ni mooy Grand Théâtre ci guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def exposé bu am solo. Xam ngeen ni yooyu itam ñu ngi koy waajal le 2 incha Allah, tàmbali festival salaam bi, ànd kaak tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ànd kaak itam sunu borom xam-xam boobu di Alaaji Makumbaan. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci tey jii seen xew-xewu diine ji. Bu subaa incha Allah dana gën a yaatu, ndax bu subaa daañu tàmbali 2 waxtu bu julee tisbaar rek, tàmbali ànd ak yéen ba 3 waxtu ak genn wàll, ba Alaaji Makumbaan di ñëw ànd ak yéen ci li nga xam ni mooy seetu Ramadan. Zidne yaa fataaxa kulla yawmin sahadatan wa biya bashir xawmi. Jërë ngeen jëf, ba subaam jàmm incha Allah.